أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne YouTube yi di Yaatal Xeltu Yin wala MDTV, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen fukkeelu jataay ak ñeent ci jotaay yu ñu jagleel waxtaane reñaan gi. Mbokk yi, ca fukkeelu jataay ba ak ñett, ñi ngi leen doon tàggu ci fiñ doon lime ay jagle yoo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi ko defal Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñi ngi taxawe woon fi ko Yàlla subhaanahu wa taala doon waxe naan ko: yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yow rekk yaa am maqaamaam, yow rekk yow laa may ñuy jël sama tur di ko sësaleeg sa tur. Yow rekk yaa am maqaama boobu, ñu jël turu Yàlla sësale ko ak turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xool leen bu ñuy nodd wala ñuy liqaam, ngeen déglu baat ya, da ngeen ca dégg baat yii muy ashhadu an laa ilaha illa Allah ak ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Loolu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek moo am may googu. Moo tax Yàlla ne ko: yow rek yaa am maqaamam, ma jël sama tur lëkkale ko, sësale ko ak sa tur ci nodd ak liqaam ak kuy dugg ci lislaam, baat yooyu muy seedee. Waaye ba léegi Yàlla yemul foofu, waaye ma ngi koy limal yeneeni teraanga ak yeneeni jagle yum ko defal. Moo tax mu ne ko: yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yow rek yaa am dex gu tudd Kawsar. Dexu Kawsar, yow rek yaa ko am, beneen yonente amu ko. Inna a'taynaaka al kawsar, fa solli li rabbika wanxar, inna shaani'aka huwal abtar. Waaw, dexu Kawsar nag dex la goo xam ne bala ñoo gën a xam njariñam yowmal qiyaam ñëw, ndax yowmal qiyaam moom mar wu tar moo fay am ci ñenn ñi, mar wu tar, ndax bés baay yàgg. Yàgg naa leen koy wax ci yéen ci yeneeni jotaay ak yeneeni waxtaan ne leen yowmal qiyaam benn bés la bu wecci 50,000 at. Benn bés la boo xam ne day yàgge ni 50,000 at. Yàlla ko wax, Yàlla moo ne: taarujul malaikatu warruuxu ilayhi fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Yowmal qiyaam benn bés la bu wecci 50,000 at, ndaw yàggaay loola nag. Képp ku ca bëgg a nekk ciw mar rekk dana metti ca moom, waaye marwa nag la muy tartar dana am ñoo xam ne seen kumpa lay doon, dégg rek lañ ciy am waaye duñ ko dund. Ñooñu nag mooy ñi tënku woon ci njub gi nga xam ne moom la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi woon, jële ko ca Yàlla. Tabaarakallah. Mbokk yi nag, dexu Kawsar nag bu ko kenn di comparer ak dexi àdduna yii, aw tur dong lañ bokk waaye nuroowuñ ci dara. Du moroomu genn dex ci dexi àdduna yi nag. Loolu moom il faut ñu bàyyi ko xel, ndax dex la goo xam ne soo xoolee tefes ya la waroon a doon ay xeer, du ay xeer de, waaye or lay doon. Benn mu doon ooru dur wala mu nekk jawhar. Waaw, ndox ma itam boo ne koo jàkk dafa weex tàll ba moo raw glace, moo gën a weex glace. Boo ko ñemee itam cafka gu neex ga moo dàq lem, moo dàq lem. Suuf sa itam ma ngay xeeñ parfum wu misk, te misku alaaxira du moroomu misk àdduna bii. Gàncax ya muy plante ya waroon a sax, plante ya sax ca tefesu dexu Kawsar, cuuraayu zaafaraan la, cuuraayu zaafaraan la, mu am solo lool. Dex googu nag ñun xeetu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun la ko Yàlla jagleel. Yàlla bu mu ump kenn kenn ci ñun nag, lu am solo la.
Mu mel na Yàlla subhaanahu wa taala ma ngay continuer di lim may yi mu jagleel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko li ñu tuddee ashafaatul kubra, muy ramm bu mag ba, yow rek yow laa ko jagleel, yow rek yow laa jagleel ashafaatul kubra, muy ramm bu mag ba. Yow rek laa may ad darajata rafia, daraja ju kawe jooju nga xam ne lu ko waay bëgg-bëgg seen rek nga ci am, waaye munoo koo joti. Yow laa ko jox, yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga téye ko ci sa loxo. Waaw, ne ko yow rek yow laa jagleel xeet woo xam ne dañuy woor weer wu mat sëkk, ñu koy tuddee shahru ramadan wala siyaamu ramadan. Yeneen xeet yu njëkk ya amu ci benn xeet wala benn yonente boo xam ne Yàlla mayoon na ko mook aw xeetam ñuy woor weer wu tudd ramadan. Amut. Woor weer wu ma sëkk, benn mu doon 30 fan wala mu doon 29 fan, ñu koy tuddee ramadan. Ñun xeetu lislaam dong ñun la ko Yàlla jagleel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu itam lu am solo la. Weeru koor nag day na ko ci ngëneel, ñu ne ci la alquran wàccee. Waaw, weeru koor moom ay ngëneelam bari na lool, waaye ngëneel bii moom mooy daj dëpp gi. Saa yu ñu waxee ni weeru koor daal ci la alquran wàcce rek, daanaka ngëneel luñ tuddati rek, tabaarakallaahu, xanaa dañuy gën a soññee ak di gën a encourager nit ñi ci ñu fonk ko rek. Waaye wàcc gi alquran wàcc ci weeru koor, loola bu ko doyul ngëneel, dara du ko doyati. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan. Mu ne ko yow rek yow laa jagleel li ñu tuddee al ghanaim. Ghanaim mooy màng wala butin. Butin mooy lan wala màng? Mooy jullit ñi suñuy xeex ak yéefar yi ba gañe leen, ba yéefar yi ragal daw, ba talu ñoo jël seen alal, bàyyi seen alal seen ginnaaw. Jullit ñi am nañu sañ-sañu jël alal yooyee bàyyi yooyee yéefar yi bàyyi seen ginnaaw, ñu jariñoo ko. Loola waneen xeet wudul xeetu lislaam amuñu woon sañ-sañam. Xeet yu njëkk ya buñ daan xeex ak seeni noon ba gañe seeni noon, ba seeni noon tiit daw, alal jiñ bàyyi seen ginnaaw lu mu bari bari, ñoom sañuñ koo jël, dañ ci doon maandu rek, dañ ci doon maandu, ndax loolu la leen Yàlla sant, foofu la leen yemloo woon. Waaye xeetu lislaam dong, suñu xeet wii, ñun la Yàlla may ñuy xeex ak yéefar, gañe leen, dàq leen, ñu daw ba duñ tala jël seeni alal, ñu bàyyi seeni alal seen ginnaaw, ñun ñu sañ koo jël séddoo ko. Moo tax Yàlla ne ko: wa axlaltu laka alghanaima walam uxillaha li ahadin min qablik. Noonu la ko Yàlla waxe. Waaye nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: yaa rabbi, haada lii, fama aatayta ummati? Mu ne ko: yow Yàlla, teraanga yi nga wax de ak li muy bëri bëri, sama teraangay bopp la. Waaw, léegi yan teraanga nag mooy teraanga yoo xam ne sama xeet dañ ciy gis seen bopp? Yan teraanga nga jagleel sama xeet? Kon loolu day wane ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam doonutoon koy dund bopp sa bopp. Li ñuy wax égoïste nekku ko woon, li ñuy wax individualiste itam nekku ko woon, waaye ku amoon yërmaane ci xeetam la. Moo tax mu ne ko: waaw, teraanga yi nga ma jox bari na lool, waaye bu ma sañoon nag nga wax ma teraanga yoo xam ne sama xeet dañ ciy gis seen bopp nag. Yàlla subhaanahu wa taala ne ko: déglu ma, saw xeet itam dinaa la wan ne kenn demul ñu des, dinaa la wan ne seetaanuma leen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: kon nag yow laay déglu. Yàlla ne ko: may naa la lenn, tànn naa ci saw xeet lu mat 70,000 nit yoo xam ne seen safara leeroon na, ma gracier leen, yóbbu leen àjjana. 70,000 nit nag mooy 70 000 personnes. Kon Yàlla may na grâce boobu Seydina Muhammad. Xam ngeen grâce, bu Tabaski ñëwee wala Korité wala feetu indépendance wala yeneeni feet, président de la République day décréter grâce, xool ay prisonniers yu bari yoo xam ne peine yu yàgg lañ naroon a tëdd, mu jéggal leen, bàyyi leen ñu dem seeni kër. Yàllaa ko dàq nag. Moo tax Yàlla wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko: bis ni ki tey may naa la 70,000 nit, 70 000 personnes yoo xam ne seeni tur ma nga woon ca liste waa safara, seenug dem safara leeroon na naññ. Bés ni ki tey nag effacé naa seen tur ca liste waa safara, bindi leen ca liste waa aljanna ngir sag mbaax.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko lii de neex na lool te rëy na lool, waaye boo mënoon a dolli ma jël. Yàlla subhaanahu wa taala ne ko waaw, léegi may naa la saw xeet, ku ci defati ay bàkkaar, lu bàkkaar ya bari bari, wala muy def ay moy Yàlla, lu moy Yàlla ya bari bari, su ko tuubee at lu njëkk muy faatu, ma jéggal ko ko. Xam naa waxin woowu nag ku mu leerul ci yow, dama naan Yàlla subhaanahu wa taala may na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam xeet wi, ku ci def ay bàkkaar wala muy moy Yàlla, su ko tuubee un an avant muy décédé, Yàlla dina ko ko baal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ah, at bari na de, ku ci tuub ba nga baal ko itam, li des ci at mi mën na cee defaat yeneen bàkkaar de, boo mënoon a wàññi ma jël. Yàlla ne ko kon léegi def naa ko weer, saw xeet ku ci tuub ay bàkkaaram weer lu njëkk muy faatu, maanaam un mois avant muy décédé, ma jéggal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ah, weer yi itam bari na de, defaat fi yeneen bàkkaar xaj na fi, boo mënoon a wàññi ma jël. Yàlla ne ko léegi def naa ko ay bés, muy une semaine. Kon ku ci tuubati ay bàkkaaram ay bés lu njëkk muy faatu, maanaam une semaine avant muy décédé, ma jéggal ko ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ba léegi une semaine bari na, ndax bàkkaar xaj na fi, boo mënoon a wàññi ma jël. Yàlla ne ko waaw, kon léegi def naa ko bés, benn bés, ku ci tuub ay bàkkaaram bés lu njëkk muy faatu, ma jéggal ko ko. Loolu la Yàlla subhaanahu wa taala jagleel yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba léegi yonent bi ne ko bés bari na, ndax ci bés bi rek bu ci nit ki tuubee ba Yàlla jéggal ko, mën naa defaat yeneen bàkkaar ci benn bés bi, boo mënoon a wàññi ma jël. Yàlla subhaanahu wa taala ne ko léegi képp ku ci tuub ay bàkkaaram lu jiitu muy sukuraat, ma jéggal ko ko. Képp ku ci tuub ay bàkkaaram lu jiitu muy sukuraat, ma jéggal ko ko. Day mel na nag foofu la yam ci domaine boobu, mooy bi mu ne ko ida taaba qabla al gargara tubna judna alayhi wa qabilna tawbata. Ida taaba qabla al gargara judna alayhi wa qabilna tawbata. Képp ku ci tuub daal lu jiitu muy sukuraat, dinaa ko jéggal. Foofu itam dinañ fi taxaw, ndax njàngat a ngi fi. Njàngat mi mooy kon ndeke jullit bi li feek sukuraat ñëwagul rek, am na possibilité jéggulu, Yàlla jéggal ko. Am na possibilité rectifier ay comportement wam, la ca baaxutoon mu baaxal ko, la ca jubutoon mu jubal ko, Yàlla jéggal ko. Waaye kuy nekk ci mooy Yàllaa ki bàkkaar nag ba sukuraat ñëw, ah, bu boobaa nag liñ naan abaana gasi mooy xew, amatul benn chance su jéggalu ñu jéggal ko, ndax su boobaa day fekk ñu tëj bunti tuubam. Loolu lu jara bàyyi xel la. Ci noonu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam continuer rek di ñaan Yàlla ne ko yii nga wax yépp neex na, waaye boo mënoon a dolli ba léegi ma jël. Yàlla subhaanahu wa taala ne ko léegi àjjuma gu jot, xanaa loolu mooy semaine bu jot, àjjuma gu jot dinaa tànn ci saw xeet 100,000 nit yoo xam ne seen safara leeroon na, ma effacé seen tur ca liste waa safara, boole leen ci waa aljanna. 100,000 nit nag mooy 100 000 personnes. Mu ne ko chaque semaine dinaa gracier 100 000 personnes yoo xam ne safara lañ naroon a dem, lañ waroon a dem sax, ma effacé seen tur ci liste waa safara, bind leen ci liste waa aljanna. Loola moom weer wi lu muy doon, at mi lu muy doon, 10 at yi, 100 at yi, ainsi de suite. Kon loola lu bari la. Waaye taxul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko doyal naa de, waaye ba léegi mi ngi naan ko boo mënee dolli dama jël ba léegi. Yàlla subhaanahu wa taala ne ko suñ demee ba ci guddi gi mujj ci weeru koor, dinaa xool lim ba ma goreeloon la ko dooree ca bis bi njëkk ba bis bi njëkk ci weeru koor ba ci guddi gu mujj gi, ma totaale lim boobu yépp goreelaat lu ni toll. Te weeru koor moom ci la Yàlla di gën a tabe, ci la Yàlla di gën a ëpp lu muy goreel ci ay nit yoo xam ne safara lañ waroon a dem, mu yërëm leen boole leen ci ñi war a dem aljanna. Léegi nag bis bu set dina goreel lim bu bari, waaye lim boobu muy goreel muy bari bari ci li ko doore ci bis bi njëkk ci weeru koor ba ci bis bi mujj, suñ àggee ci guddi gu mujj gi, Yàlla day totaale lim bi yépp, mu goreel lu ni toll benn yoon. Ah, tabaarakallaahu. Waaye lii li muy bari bari bari, Taxul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko doy na, waaye teewul mi ngi naan ko dollil de, boo dollee ma jël. Kon mi ngi mel na ci waxtaan wi danañ ci jànge mbaaxug Yàlla ak tabeem, waaye danañ ci jànge yërmandey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci xeetam. Moo tax nag bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanaatee mu dolli, ca la Yàlla jëf-jëfam ju rëy jooju nga xam ne nettali ba noonu la rëyee, mooy lañ naan faxasaa lii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko nettalil boppam, mu ne faxasaa lii thalaatha xasayaatin wa qaala lii xud wa xud wa xud. Qultu ya rabbi wa ma tafsiruha? Qaala afwi wa xilmi wa raxmati. Qultu laka alhamdu walshukru wal ikraamu wal azamatu wal ixsaan. Waaw, muy lan? Yàlla bi ko yonente bi waxee ne ko dolliwaatal nag yoon bii, Yàlla dafa def lu rëy. Muy lan? Dafa ñaag ñetti ñaag. Dafa ñaag muy tibb, dellu tibbaat muy ñaar, dellu tibbati muy ñett, ñetti ñaag. Yàlla ak loxoom boobu nga xam ne kenn xamul nuñ koy misaale. Xam ngeen ne bu tibbee tibb ba dana rëy de, benn ba rek doy na, waaye mu def ñett, kenn du xam nu muy bëree. Mu ne ko mbooleem ñetti tibb yii jëlal yépp ma may la. Muy lan? Sama loxo ñetti tibb yi mu tibb yépp ay jëmm lañ doon yoo xam ne seen safara leeroon na. Bés ni ki tey nag génne naa leen ci listu waa safara, boole leen ci waa aljanna. Keroog nag yonent bi dafa mel ne ku gëlëm nag, xam ne day bari yërmande ak di mën a ñaan, waaye daje naag buur boo xam ne ak tabeem foo ko natt rek weesu na ko. Moo tax nag rusati na sax di ko ñaanati laneen. Ca la ko wax ne ko ah yow Yàlla, yow sama boroom, yow sama kilifa, yow sama sang, lii moom bari na di, lii lu muy tekki, ah lii moom mooy lanati ci mbaax. Yàlla ne ko du dara lu dul maa ni toll rek ci mën a jéggale, maa ni toll ci lewet, maa ni toll ci yërmande. Ah yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ah teraanga ji nga ma defal de, wax dëgg Yàlla rusati naa di la laajati laneen. Li may def kay mooy di la sant, di la gërëm, di la delloo njukkal, di nangu ne ku tabe nga te bari teraanga, ku màgg nga te ku mën a def lu rafet nga. Wax dëgg Yàlla, waaye lii nga ma defal moom, ñetti tibb yi nga xam ne benn tibb bi rek kenn xamul nu mu toll, nga tibb ko ba muy ñetti yoon, mu doon ay jëmm yoo xam ne seen safara leeroon na, nga effacé seen tur ca liste waa safara, boole leen ci waa aljanna. Lii moom sant ak gërëm rek moom laa la ameel. Ci noonu nag la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg a wàccee, bëgg a ñëwaat ci kaw suuf. Yàlla ne ko déedéet, kaay, am na lu ma la war a jox nga war koo yët saw xeet. Am na lu ma la war a jox nga war koo yët saw xeet. Kon ma ngi koy junj julli juróom ya, waaye nag duñ dugg ca détail yooyu. Kon bu ngeen bëggee xam julli juróom yi ak nan la ko Yàlla joxe yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak ndax dafa jékki-jékki rek doon juróomi julli wala am na lim bu mu njëkkoon a doon ñu koy wàññi, dee leen ñu xaar ci jotaay bii di ñëw, muy fukkeelu jotaay bi ak juróom, incha allahu rabbi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. A'uudu billahi.